Léegi Tamxarit, damay wax pour Tamxarit, li fi xew am na wax yu bare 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 li ñuy wax. Ñii dañu lay wax ne mooy début at, c'est mooy premier début at musulman, mais loolu début année kay dañu koy fêter premier jour, mais duñu xaar 10e jour de di wax foofu waxu at. Kon loolu amul. Deuxième ba dañ leen di wax ne non, yenent bi dafa daan dem ci mbedd Makka, mu daje ak benn juif, fekk kooku mu ngi woor, mu laaj ko lu tax nga woor? Kooku ne jour bii la Muusa gañe woon Firawun, kon ñun loolu moo tax ñu ngi koy woor. Ñoom ñuy wax ne yenent bi mu ne ah, kon ñun ñoo gën a jege Muusa yéen, kon ñun tamit dinañ ko woor. Mais loolu c'est faux, du dëgg, loolu mësul am, parce que nit ñi aussi dañuy étudier question yi. Même juif yi gëmuñu loolu déjà. Su dee dëgg la woon, kon juif yi danañ ko woor jour boobu, wooruñu ko, loolu amul. Te yenent bi moom Yàlla daf ko may xam-xam, mu xam le passé, présent et le futur. Nan lay toogee bi nga xam ne 23e année, année bi nga xam ne moom lay gaañu, ba mu dajee ak juif, mu xam ne kooku moo koy jàngal, moo koy xamal kañ la Muusa gañe woon Firawna? Loolu xel dina ko nangu? Xel du nangu loolu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi ajmain, amma baad. Ginnaaw loolu mbokk yi, ñu ñëw def tuuti ay commentaire ci lu jëm ci vidéo bi nga xam ne ki ciy wax mi ngi ci indi ay lënt yu bari ci lu jëm ci wàllu bisu Tamxarit mu yawma Ashura, di weddi ne woor gi ci rot ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu sax ci sunna, mu ne loolu wérut, ay nit a koy wax rek, waaye loolu wérut. Te loolu ñëw ci ay riwaayaat yu wér yoo xam ne mi ngi ci Saxiixul Buxaari ak ci téere yi ak téere yi sunna yépp. Ñàkk wér gi mu wax ne wérut nag, fi mu ko teg bokk na ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni mu ñëwee ci xadis bi, ne dafa ñëw Madina fekk yahud yi di ko woor, wala fekk yahud yi di màggal bis boobu. Mu laaj leen lu tax ngeen di màggal bis bi, ngeen di ko réyal? Ñu ne ko bis bii la Yàlla musaloon Muusa ci Firawna, bis bii la Yàlla labaloon Firawna, moo tax dañuy sant Yàlla ci bis boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen man maa gën a yey ci Muusa, maa gën a yey Muusa ci yéen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal saxaaba yi ne nañ ko woor. Mu daan ne loolu moom xel mënu koo nangu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war naa xam loolu bu yàgg, du bàyyi ba ay yahud dik ko wax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp luy xew ëllëg da koy xam. Loolu nag nekk loo xam ne lu juunu la, lu wuuteeg nassu alquraanul karim la, muy yaxu alquraanul karim. Suñu borom subhaanahu wa taala mooy wax ci làmmiñu yonent bi, ci làmmiñu yonent bi mu wax ne walaw kuntu a'lamul ghayba lastakthartu min al xayr. Bu doon man yonent bi xam naa kumpa, kon dinaa baril ay yiw, wala kon dinaa bari lu may am ay yiw ak xéewal, bu doon xam naa kumpa. Mu ne ko waat ne ko neel yow yonent bi, yow waxal ne laa a'lamul ghayb wala a'lamul ghayba wala aqulu lakum inni malak. Mu ne leen suñ boroom ne ko yow waxal yonent bi, yow yonent bi waxal nit ñi ne leen man xawma kumpa, man xawma kumpa, te wax leen ne it man duma malaaka. Kon suñ boroom subhaanahu wa taala moo saxal ci alquran ne yonent bi xamul kumpa. Ci benn xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ceetu wala ceetu ku naan ar-Rubayya bintu Muawiz, ay jigéen, ay xale yu jigéen nekkoon di woyantu ba am ko ca wax naan wa fiina nabiyyun ya'lamu ma fi gadin, ñun day am nañ ci ñun ab yonente boo xam ne day xam luy xew suba. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ko déggee dana déedéet, loola ngay wax bàyyi ko, loolu yi ngeen di wax bàyyi leen ko, ngeen dellu ca la ngeen doon njëkk a wax, ngeen bàyyi wax jooju. Kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam saxal na boppam ne moom du xamut lii xew suba lu dul ne suñ boroom subhaanahu wa taala daf koo xamal. Suñ boroom mën nag koo bañ a xamal it. Kon suñ boroom moo jaare xam gi gim xam ne suñ yonente bi, yonente Yàlla Muusa ci bisu Ashura la ko Yàlla musal ci Firawna, Yàlla moo dogal mu xamee ko jaare ko ci yahud yooyu. Kon loolu benn jafe-jafe nekku ci.
Bokk na ci li nga xam ne moom lañ koy tontoo mooy moom nga xam ne moom mi doon wax, nga xam ne ab chiite la, ci chiite lay askanoo. Dafa mel ne daa réere sax li nekk ci seen téere yi ñoom, li nekk ci seen téere yi nga xam ne ay textes yu bari dafa ñëw ci seen téere yi di saxal ngëneel gi Ashura am ak ne des ko war a woor. Waxuma ci téere yi sunna yi sax, ndax comme ñoom téere yi sunna yi dañ koy weddi ne riwaayaat yi wérut, lépp lu ca ñëw ci texte yi wérut, dañ koo falsifié. Waa Banu Umayya ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ wax ne ñoo rey Xuseynu, ñoom ñoo falsifié texte yooyu, ñoo ko indi jéem a gëmloo nit ñi ne bisub tamxarit bisub woor la, bisub mbégte la, ñoom ñoo ko indi. Moom dafa fàtte ne ba muy wax loolu ne texte yu mel noonu yi wane ne tamxarit wala bisu Ashura lu ñu war a woor la, woor gi dafa am ngëneel, dafa fàtte ne loolu mi ngi ci seen téere yi ñoom chiite yi. Bu doon yër na tuuti ci seen téere yi wala xam na ca dara, loola wax ji mu wax du ko wax. Boo demee ci al istibsar, ñi ngi riwaaya ci al imam Abdillah mu ne anna aliyan qaal suumul ashura fa innahu yukaffiru dunuba sana, wala suumul ashura attasia wal ashir. Ali ibn Abi Talib di wax ci ne woor leen ashura, mu ne na ngeen woor sax bisu juróom-ñeenteel bi ak bisu fukkeel bi, ndax day far bàkkaarub at. Ci beneen riwaaya boo xam ne at-Tabrasi moo ko génnee ci Mustadrak al Wasail, Xuseyn an-Nuri at-Tabrasi mi ngi ciy dolli ne wa in lam ya'lam bihi ahadukum xatta yakula falyutimma sawma. Su kenn ci yéen tamxarit bu ñëwee te xamu ko woon te fekk lekk na, na continuer kooram, na bañ a lekkaat, na continuer kooram. Loolu ci téere chiite la nekk. Wax ji mu wax ne it ne bis boobu wérut ne Moussa wala Firawna ci lañ ko labal, ne loolu wérut, dañ koo sos. Wax jooju it mi ngi ci seen téere yi. Boo demee ci at-Tuusi, Abu Jaafar at-Tuusi, ci téereem bi ñu tuddee Tahdibul Ahkam, ma ngi cay wax ne ci benn riwaaya boo xam ne mi ngi koy riwaaya ci Abu Jaafar as-Sadiq, nekk na ci biir riwaaya bi fi hada wa hada al-yawm alladi falaqa Allahu fihi al-bahra li bani Israil fa aghraqa Firawna wa man maahu. Mu ne bis bii la Yàlla xar géej gi ngir waa bani Israil ba Firawna lab ak ña ànd ak moom. Loolu mi ngi ci Tahdibul Ahkam di Tuusi, ci loolu seen téere yi la ñoom chiite ci boppam. Boo demaatee ci al istibsaar ba tey, ñi ngi jëlee ci Abul Hasan muy Ali, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam woor na bisu Ashura. Loolu mi ngi ci al istibsaar. Boo demee ci al istibsaar ba léegi, Jaafar ibn Muhammad mi ngi jëlee ci baayam muy Muhammadul Baqir ci boppam, mu ne siyaamu Ashura kafaaratu sana, woor bisu Ashura day far bàkkaarub at. Kon ay riwaayaat yu baree bari moo ñëw ci seen téere yi ñoom di saxal lool. Kon saa boo xamante ni mi ngi wax ne xadis yi ñëw di wax ne dañoo war a woor bisu Ashura, Banu Umayya ñi rey Xuseynu ñoo ko sos, ñoo ko indi, daat koy fent. Kon na wax ne kon ñoom seen téere it, seen imaam yi nga xam ne ñoo wax ne Ashura duñu war a woor, kon ñoom it dafa mel ne kon dañoo ànd ak Banu Umayya ci loolu, ci kontaan ci bis bi wala boog ci wax ne des koo war a woor. Kon riwaayaat yi ba muy sax ne des koo war a woor, booba fekk na kenn reyagul Xuseyn. Loolu ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la sax ay riwaayaat yu wér ne bis bi bisub woor la. Woor nag buñ ko waxee nekkul ne nag dañuy kontaan, loolu nag faaw ñu bàyyi ko xel. Ahlu sunna dañuy nekk ci digg bi, duñ bokk ak ñi nga xam ne dañuy kontaan bu bis bi ñëwee di ci bég, di ci bég, di wax ne ñoom dañoo bég di ci feetu. Déedéet, bisu tamxarit du feet, du bis bu ñuy feetu. Bis la boo xam ne rek Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa digle ñu woor ko, ñu woor ko. Waaye it du bisu naqar nag comme ñoom chiite yi ni ñu koy jàppee bisub naqar, bisub naqar boo xam ne dañ ci mettit lu am lu ñu naqari, déedéet. Waaye nag loola tekkiwut ne rey gi ñu rey Xuseynu naqariwuñu. Rey gi ñu rey Xuseynu ak rey gi ñu rey Umar ibn al-Xattaab, rey gi ñu rey Usmaan ibn Affan, rey gi ñu rey Ali ibn Abi Talib, amul benn jullit lu dul loolu mettit lu na ko, lu dul loolu metti na ko. Jëf ju ñaaw la, Képp ku ñu rey ci koo xam ne nitu diine la, ñu rey ko ci lu dul yoon, rey googu day metti bépp jullit. Waaye nag loolu nag du tax ñuy sos ci diine ji di indi lu ci bokkut, di jagleel ab bis daat koy def bisub naqar. Te bu doon loola dëggu na ci ñoom, lu tax jagleeluñ bis bi ñu rey Ali ibn Abi Talib ñu def ko ab bisub naqar? Ana bis bi ñu rey Umar ibn al-Khattab, bis bi ñu rey Usmaan ibn Affan, ak ñeneen ak ñeneen ñeneen ci ay saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne da leen a rey. Waa Badar anañu? Hamza ibn Abdul Muttalib biñ ko reyee ci Uhud, ñooñu ñëpp te leen a rey ca kenn jagleelul seen bis bi leen rey di ko naqarlu, di ci def ay yëf, di ci dóor seen bopp, di ci def lu nekk. Yooyu yëpp kenn defu ko. Ñu tànn bisub Xuseyn bi di ko ci def, jàpp ne képp ku ci deful loolu kooku da ngaa bañ Xuseyn. Loolu du àtte boo xam ne àtte bu jub la, du àtte boo xam ne àtte bu jub la. Kon bisu Ashura bi daal liñ ciy def mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane ci bis bi, mooy woor ko. Kenn du ci ëppal ba ci kontaan ak fecc ak def ay yëf comme ni ko ñu bari ci Sénégal yi di defee, di taajaboo nag yu kenn xamut ak yeneen yi ñu ciy bokk, yu ñu ciy sos ba bokk ci. Waaye kenn du ci nag naqarloo ko, dóor sa bopp ak di mettital sa bopp ak di lu ne nga def ko, loolu it bokk ci. Li ciy sunna daal nekk ci digg bi mooy woor bisu Tamxarit, te loolu dafa sax na ci téere sunna yi, sax na ci téere chiite yi ci boppam yi nga xam ne ñooy jéem a weddi lu mel noonu. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.